Asalaamaaleykum sama mbokki jullit yi, sama mbokki sénégalais yi. Ñu ngi ci sunu juróom ñeenteelu film. Nu leen di bëgg a won ni Alxuraan di wax ni maa faratnaa fi kitaab min shay, fàttewuñu ci dara. Kon événement yi am, ñàkk a xàmmee fi nekk rekk moo tax wax ji bari. Mais bu nu xàmmee woon diine ji, xàmmee, parce que bu loolu la Yàlla ki Yàlla wax ci xiyaama: wa iza baraxal basar, bu bët yu fettee, bët yi fettul, parce que bu bët yi fettoon, diine li mu leen di jaral, li nu war a bëre ñun pour yëkkati ko, dinañ ko def. Waaye bu ñu demee ba nga xam ni diine ji ak nu mu tudd, ki jàng ak ki jàngul yépp, problème bi fan laay féeteeg, nan laay féeteeg, lan ma ciy jox ak yooyu, nga xam ne kon bët pettul. Kon dañuy dellu si waat ca fanu toll woon. Nu ngi toll woon ci Makka ba Yàlla yëkkati première partie bi demoon. Nu ne la mu indi ko ku tudd yont Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci condition yii nga xam ne moom la nekk ci Sénégal, mooy benn organisation boo xam ne seen yitte yépp alal la ak naan sàngara ak jigéen ak yépp, boole ci nag xel mu fattu ba nga xam ne dañ daan wax ni sax jigéen baaxul, ku ci jur jigéen dem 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 gas ko suul. Foofu lan tollu woon. Kon lëndëm gu tërus, Yàlla wàcce yonent bi. Bu fekkoon ne daf ko wàcce mu nekk leer gu ne tay, waaye deful loolu de. Yàlla daf ko wàcce mu nekk nit ni ñun, mu dundloo ko normalement ba mu am 40 ans, mu jox ko nu boobu, mu woote nun ko gëmunu la. Muy wax, nit ñi commencé di ànd ak moom, ñoom ñu rassemblé ni ko: "Doo bàyyi li ngay wax?" Mu ne: "Duma ko bàyyi." Mu ne ko: "Bu fekkee ne xaalis nga bëgg, dañ lay jox xaalis bi nga gën a riche ci màkk." Mu ne: "Xaalis yëkkatiwu." Nu ni ko: "Boo bëggee nguur, nu def la buur te nga bàyyi li ngay wax." Mu bañ. Ñu ne nan kon kii baadoolo la, nan xeex ak moom, rey ko. Foofu lan toll yëpp di Sénégal. Waaye Yàlla, ku mu àndal yaa nekk ci dëgg, ku mu àndal protéger la boppam. Kon xeex bi ne collay, yonent bi dem nanu ba embargo ko, def koy ay tableau, taf ko ci Kaaba ka, taf ko fu nekk, kenn dootul converser ak moom, kenn dootul wax ak moom dara. Kon li nekk fii yëpp, bu fi ni mu fi mere du jaaxal, parce que borom alal yi rek ñooy indi lii. Te pourtant nu ngi toll ci foo boo xam ni ki nu ñu nuy àndal, ñu nuy sa après xam na ni yorewuñu xaalis, parce que xaalis boo xam ne Afrique rek lay doowee, tubaab benn ko tegal. Même boo ci amee lu baree baree, xanaa ngay wut yeneen subterfuge, tubaab bi ni la ñu nit ku ñuul sax du nit. Kon boo àndeek moom baaxoo. Yàlla di def ñuy sukki sukki ci Màkka, di mbëkkante, di xeex, ba Yàlla jox leen la victoire. Léegi islam tas fu nekk ci àddina bi. Ba yonent bi wàccee ak léegi, ma ne la muy 1000 at ak 443. Sénégal nekk ci guto. Nu ne la mag ña ba nu jógee Misra di ñëw, di ñëw ba ñëw fii, danoo marqué ci xeer bi pour won leen ni ñii ñëw, sunu doom ya nga xam ne danu ñoo fiy toog, War a défendre li nga xam ne ni dañuy ñëw kii li Yàlla def ci kaw suuf te ñun rek a ko man. Bu nu egsee, nu bàyyi leen fi trace boo xam ne bu ndikkee dinañ xam lan la. Kii nag bi nu koy def comparaison fii ak fii, mu ngi ci film yi nga xam ne def naa ko ci bi may def émission Touba TV, Makka ak Sénégal, yonent bi ak li xew fii. Def naa ci film yu baree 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 bare, ni leen ni nga xamee ne yonent bi dañ ko entouré de ñeenti saaba, noonu la Ndakaaru nu defal ko ñeenti île. Ni yonent bi takkee ñaari doomi saaba yi, may ay ñaari doomam ñaari saaba yi ci des. Ñeenti île yi ci Ndakaaru, ñaar yi dañ ci dëkk, ñaar yi dëkkunu ci. Ñaar yi nu dëkkul la mag ñi marqué lii. Boo demee benn bi, boo demee île de Ngor, dañ koy bind ci arab. Boo demee ca île des Serpents, nu def ko en français, marqué ko. Benn bi dañ ci def Ismaila ak Busuuxi. Ismaila jox 452, al Busuuxi 1659, nga boole leen muy 2101. Bii nga fekk ko ci benn île bi, bii nga fekk ko ci île bi ci des. Nu ne la lan mooy 2101? Bu fekkee ne dañuy sukkandiku ci Alxuraan, da ngay dem ci sóoratu Kaafi, am na fu Yàllay wax tasbiru ala maalam tas tutix bihi xubran, mooy dangay endurer nu sëf la loo xam ne danga koy nangu, te li nga sëf xamoo ci dara, waaye ngay jëf rek, xamoo kañ lay mat, xañ la kañ lay pare, xamoo ci dara. Mooy 2111. Donc endurer, endures-tu des choses que tu ne n'embrasses pas de ta connaissance. Xamoo ci dara, waaye yaa ngi doog ak moom rek, parce que booba nu ngi prévoir am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee rek dina ko yëgal la, te yéen la xale yi. Nu ñëw ci chiffres yi nu fi bàyyi. Nu ni Ismaila 452 mooy jàpp doomu Ajara ja nga xam ne moom moo jóge woon kii nu mu tëdd Misra, en Égypte pharaon nekkul, mooy ko yonte Yàlla Ibrahima. Waaye boo jëlee 452 bi, daf lay jàppal ummatul waahidatan waahidatu naas, la communauté unique des hommes. Kon ci rassemblement rek lay jëm. Bii ci des 1652 moo lay jàppal lazina utul kitab, ñi nga xam ni Yàlla daf leen jox livre, te fii la même bu wàccee Màkka, ñu ne jox livre bi ñu dégg ko, gën ko dégg ku ñu koy dégg. Waxuma la dégg ni li ci mag yi liggéey fii, waaye tollu nañ sax foo xam ne naar yaa ngi naan Sénégal ni nu contrôlé, ni nu maneex alxuraan, ni ko xale yi di ko mokkale sax gisuñu ko fenn. Kon nga gis ni kon nu ngi ñëw ci événement boo xam ni day mën a tolloog événement ba Màkka toll woon ba yonent bi feeñee di xeex ak nit ñi. Kon dañuy ñëw léegi ci nan la ñuy comparer bii ak ba bi feeñ Sénégal. Nu ne la bi feeñ Sénégal di 2111 dafay mel ni buñ la waxee dex goo xam ni dafa am ñaari yoon, dafa dex gi dafa am ñaari xur yoo xam ni bu ndox mi dikkee, bii day aw fii, bii aw fii, nuy alimenter ay tool. Nu ne la kon boo jëlee 2111 bii day ñàkk 686. Nun la 686 mooy lan? Nun la mooy xaw fu ragal. Yàlla ne at amahum min ju'in wa amanahum min xawf.
Kon ragal mooy jàpp 686. Kon foofu laay yem ak yéen ci film bi. Nu jëlaat pare ba beneen yoon, ma leen di expliquer rek ndànk par ndànk fan la nu toll ak lan la Sénégal war a def.